Salaamaaleykum mbokku téléspectateur Dakaractu yi, comme nañu ko safoo di def ak yéen say su ne, gannaaw ba ñu leen nuyoo di leen dalal nag fii ci King Fahd Palace ci 23e anniversaire mooy suñu maman Kiné Lam di ko fi féete. Premier jour bi nag doon tey fii, dîner de gala lay doon fii ci King Fahd Palace. Dañu rek daal di xuus dugg ci biir, daal di jël rek nit ñi nga xamante ne ñooy invité yi, nu ñu toogee ak ni nga xamante ne mooy événement bi, naka la ñu koy dundee ci biir. Kon Omix dañuy rek daal di xuus dugg ci biir, waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk rek, saafonte ak ñoom ci li nga xamante ne mooy anniversaire u maman Kiné bi. Moom nag damay faral di wax ni moom mooy la grande dame de la musique sénégalaise. Kon nag dugg rek daal di xuus xool li xew ci biir. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tey ji nga teew si fi nga xamante ne mooy King Fahd Palace, nar a fekk si rek li nga xam ne mooy anniversaire u Kiné Lam, maman Kiné Lam. Tey ji naka nga gisee bés bi?
Bés bi neex na ma torop, ndax Kiné Lam dafa di diva bu mag. Ma yàgg ko ñawal, couturière Margot Cissé, ah, ma yàgg ko defal ay perlage, di ko defal ay musóor, di ko defal lu ne. Mu am nekk nit ku baax, ku am coloré. Donc nag tey bu ñu invité anniversaire am bi tey, ñun ñëpp dañuy teew ak mbégte.
Kon mën nañu ne yow yaa làqatu si ginnaaw yëre yu rafet yooyu nga xam ne maman Kiné mu ngi koy faral di sol ci spectacle yi.
Waaw, c'est vrai, am na yëre yu bëri yoo xam ne maa ko koy ñawal, di ñawal Youssou Ndour, di ñawal Fallou Dieng, di ñawal sama doom diva bu mag bi, star bu mag bi, mooy Wally Ballago Seck. Premier Bercy bu mu njëkkee dem, man maa ko ñawal yére peinture, jox ko ko mu dem. Ma nekk si kanam rek, da ngay jëm si kanam incha Allah. Te defe naa ne tey moom dégg nañ ko fu nekk. Merci.
Tey ji ñu ngi lay dalal jàmm ci fi nga xamante ne mooy King Fahd Palace, di la bàyyi rek nga xuus si biir si li nga xam ne mooy xew mi.
Gis naa rouge bi tamit, kontaan naa si yow.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Tey rek ñu wéy ci li nga xamante ne mooy coulisse King Fahd Palace yi rek, nar daje ak ñi nga xamante ne ñooy invité maman Kiné yi tey fii ci biir King Fahd Palace. Dafa mel ni Aji Thiam la ñuy seen, Aji Thiam Graziella moom la ñuy seen ni. Dañuy rek dem daal di sekk ak moom waxtaan, mu wax ñu rek li nga xamante ne moo ko indi tey, li waral teewaayam ak digganteem ak ki nga xamante ne mooy maman Kiné. Salaamaaleykum Aji.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tey yaa ngi fii ci anniversaire maman Kiné, ñu gis ne teew nga fii ak sa délégation. Lan moo doonoon sa relation ak ki nga xam ne mooy maman Kiné?
Yii loolu, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu ñëpp, di kontaan. Non, dama kontaan tey ci ñëw bi ma ñëw, ndax man sama yaay laa ñëw. Kiné Lam bi ñu juddoo fa lañ ko fekk ca Pikine, muy suñu yaay, di suñu xarit, di sëykat, di référence. Ñu bëggal ko suñu bopp, moom it mu bëgg ñu, macha Allah. Moo tax moo ma indi tey. Bi ci topp mooy Wally Seck, sama doom, sama xarit. Waaw, borom pañe ndogu yi ci man, borom lépp ci man, jox ma cër, respecté ma, def ma yaayam, di ma teral. Moo tax ma ñëw. La solution moom, wax dëgg Yàlla, du mën a ñàkk ci bis bi, macha Allah, parce que dafa yàgg te lu yàgg dëgg la.
Dëgg la. Tey ji aussi gis nañu ne que li nga xam ne mooy concept bi démb ak tey, mu mel ni que ñi nga xam ne ñooy nouvelle génération bi ak ñi nga xam ne ñooy ñi fi newoon muy mam ñi, dañoo daje tey ngir rek joxante loxo, mu doon loo xamante ne lu mën a ne la, ñu mën a bokk benn ndab lañu.
Waaw, loolu dëgg la, ñëpp a ci kontaan, ndax munoo wax tey te waxoo démb, te doo wax démb te tey du ñëw. Loolu moom mook àddina ñoo ànd, macha Allah. Loolu moom alhamdulilah rek lañ ciy wax, te day neex incha Allah, macha Allah.
Kon ñu daje ci biir.
Incha Allah.
Abdou Aziz Ale Ala Jaala Jaay sa baay dak ale mi jigéen jaxoy baayam ma Lamin Bakari baayam ma xure jaay yaayam ma xure jaay baayam Alfa yaay ku bay baayam kooku Ali boy.
Ali Boy. Ali Boy moo jur Rokhaya Njaay. Ali Boy misal sambay naar yàlla sambay naar ak coppati sambay waay ndey Fatou waay. Rokhaya Njaay Ali Boy misal sambay naar mooy bàyyi Seydi Aboubacar. Rokhaya Njaay Ali Boy misal sambay naar mooy yaayu Sëriñ, mooy baay, mooy yaayu Seydi Aboubacar borom commando bi, baayu Al Amin. Waaw, ni mu bëgg baayam fonke ni Al Amin noonu la bëggee réew bëre na bég baa. Waaw, Al Amin bax du fi na pete la fi dëkkee defee lu baax. Bax du fi rapete ngeen na fi jël kay defee lu baax.
Aziz Ale Ndiaye.
Ni ko bokkal teral nga ko ndamal gi jawaay.
Aziz Ale Ndiaye.
Ko bokkal sagal nga ko ndamal gi jawaay.
Aziz Ale Ndiaye.
Aji xujaay saaya.
Al Amin.
Bokk ndey wuri jaay baay ne leen ko ba jaay.
Al Amin.
Alay waaw baay jaay rakki masata taw bi gën ci taaw yi. Tey lay jooy yaay xuja mi teelere chéri Miss Njaay mami ndey Binta, ndey Binta nelaw naa. Ale Njaay Baay Njaay ajar xujaay sa yaay ma jomba ca ma tar baray lay soxna ñaan ma dul soxna ñaan ma tar nu be soxna ñaan sa xor Fatma baktu fi rappe nga ne jëfe.
Aziz Ale Ndiaye.
Al Amin.
Gëj nañ laa gis.
Maa ngi sant sunu borom bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant Cheikh Salih Mbacké.
Waa tey xew mi mel na ni dafa ala daw me, ñëpp a ngi fi, ñëpp daje nañu, xale ak mag ñoo ngi joxante loxo.
Waaw, di ñëw rek sargal sunu yaay Adjaratou Kiné Lam, di artiste international, def fi lu rëy ci Sénégal. Donc sama doom accompagné ko muy Wally, mu doon nag événement bu mag loo xam ne li muy am ci showbiz bi bëriwul, moo waral sunu teewaay tey. Ginnaaw aar mi nu bokk mbokk la, ñu bokk ay maam, mu nekk yaay, nekk tante, nekk kilifa, mu mate ko sëkk nag ci mën a woy gi, ci xam musique bi, ci defar lu rafet, teg ci scène musicale bi, teg tànkam fu rafet. Donc moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, ndax jigéen ñu bëri tey bu ñu demee ba am seen orchestre nañ ko ko gërëmee, ndax ci moom la ñu njëkk a gis jigéen boo xam ne dafay am orchestre, mu def le tour du monde, am ci lu ne ba tey dara dañul. Ku gis tey doomu aadama yi tey ak li mu woy tey, xam ne ca dëgg-dëgg lu waaye di jàng na mokk waaw.
Waa salaam à quand mel ni askan wi it sénégalais namm nañu la.
Bientôt maa ngi joué toujours samay contrat. Je me produis toujours trois fois dans la semaine. Gëj naa génne album, maa ngi mbébét génne album pour nag bëggal doomu aadama yi, ndax man mooy sama métier. Ba ñaax ba Abdou Salam laa tudd, ku ma gis xam ni bëggal doomu aadama yi rek moo ma tax a jóg. Ñu ñaanal ma gudd fan ak wër rek waaw.
Kon mën nañu ne sénégalais war nañu mën a xaar.
Waaw, ñëw léegi rek, bientôt, très bientôt.
Yaa leen ko dikkoon.
Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, ki ne Mam Bamba ba muy xale la tàmbali woon ba nëgë ni, macha Allah, di xale bu baax, di ku yaru, di nit ku bëgg mbokkam. Man magam laa, sunu ñaari maam mbokk ndey ak baay. Mu bëgg ma, teg ma place, xam maay kan. Mu tax ñu déplacé wu jóge Tiwaawoon ñëw ci moom. Tubaarkàlla, macha Allah, moom bisam nii rek lay def. Anniversaire mu anniversaire nii lay mel a mel, ndax bàyyiwul mbokkam, bàyyiwul fameem, bàyyiwunu. Barke Serigne Babacar Sy, lu mu am du sansam, mérite la. Bëgg na ndeyam, bëgg na baayam, bëgg na borom këram. Ba nëga ni am kilifa nag, ba nëga ni ca kaw la ñu teg. Yal na ko Yàlla teral. Ku modeste la, ku oyof la. Ñun ñëpp man damay teral mu may bu ma ziyaare ji Seydina Muhammad, jàppale ma, di ma dimbali, lu xew mu woo ma. Jërëjëf, kontaan naa ci moom trop, merci beaucoup.
Ndaanaan yi nga xam ne ñoo fi teew duñu jeex. Kenn ngi nii ñu jàkkaarlool muy Saliou Fall, moom it bokk na ci ñi nga xamante ne ciseau d'or lañ leen di woowee. Moom mooy ñawal ki nga xamante ne mooy Maman Kiné. Saliou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax, maa ngi leen di fay bu baax. Macha Allah, soirée bi neex na lool lool, macha Allah.
Ki nga xamante ne mooy Maman Kiné def anniversaire am tey, woote démb ak tey muy temam, maanaam ñi nga xam ne ñooy suñuy mag, suñuy maam ña fekkee woon démb ak ñi nga xam ne ñoo fekkee tey, muy ñun ndaw ñi. Naka nga gisee concept boobu?
Waaw, mais ñoom ndaanaanu démb yi moom ba tey ñoom ñoo fi nekk, ndax seen i way du dee quoi. Bon, par rapport ak xale yi tey jii, bu nu wayee tey, suba mu xew bi. Mais ñoom bu nu wayee, yaakaar naa ne ku ci nekk da nga ciy gis sa bopp, dafa mel ne yow la ñuy waxal quoi. Loolu moo indi seen différence. Moo tax xale yi nga xam ne ñooy ay waykat lan, dañ ci war di xoolaat bu baax a baax, di jàngaat ci ñoom. Waaw, Kiné Lam nag, bi ñu dalee ànd ak léegi, mag moom yaakaar naa mat na 20 at. Maanaam lu mu sol may def kiliba mi, maa koy ñëwal yéreem yëpp. Waaw, mu nekk mag mu baax, nekk koo xam ne ku am fulla la, ku respecté jëkkëram, ku fonk nawleem, ku nekk professionnel ci liggéeyam la. Man nekk professionnel moo tax mu ne ma man kenn du laal suma yére, ndax yow haute couture nga, da ngaa mën a ñëw. Moo tax macha Allah, yow suma yére yow rek yaa koy sol. Moo tax tey jii ma ñëw ci soirée bi, xam nga.
Macha Allah, xam naa man sax damay viré léegi.
Waaw, incha Allah, yow léegi maa lay habillé léegi.
Yaa wax loolu de, waaw, baax na.
Ñal waa Dakaractu. Waaw, kontaan ci yéen d'abord. Waa Dakaractu, kenn du yéen, seen taxawaay ci bis bi am na maanaa. Ñu kontaan ci taxawaayu sénégalais yi ak ni ñu taxawee, ah, ni ñu ñëwee, ni ñu wuysee suñu yaay ji Ajaratu Kiné Lam. Ah, ñu kontaan. Gis nga maire ni ñu kontaanee. Te nii la war di demee. Dañu war di organiser ay événement yoo xam ne maire yi rek ñoo war di ñëw ak paa yi, ndax ñoom ñoo toll ci dund, ñoo toll ci bégee. Xam nga dañuy toog ci kër yi, ah, du ñu dem, du ñu ñëw. Donc yu mel ni xoolal ni ñu xàppee maire yi ñi ngi.
Surtout waa Sorano kontaan nañu.
Mais waa Sorano ñoo gën a kontaan ñëpp, ña nga ca seen table di ko enjoy. Ah, maire yi kontaan dundaat, tu vois, et que c'est ça Sénégal ngi. Ajaratu Kiné Lam def prestation bu am maanaa, Wally ñëw nag war a yéeg ñu, waaw, war a doggali. Donc ñi ngi bégg ñëpp, di kontaan ci ñi ci jàpp nag, ndax événement dafa métti. Donc ñi ci jàpp ba mu demee nii, vraiment amuñu seen fay. Dinañ leen gërëm, dinañ leen sant, dinañ leen ñaanal. Da ngeen sànq présentateurs yi ñi ngi wax ñi ci jàpp ñëpp, ah, en unanimité. Vraiment jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Waaw, yéen a ko gisandoo ak ñun, yéen a ko it déggandoo. Ñi nga xamante ne mooy suñu yaay yi nga fi xam ne ñoo fi teew, ñi nga xamante ne jeunes yi lañu it, ñëpp kontaan nañu, ñëpp daal di nañu nekk di enjoy li nga xamante ne mooy bésub Maman Kiné Lam bi. Dañuy rek daal di bàyyi ki nga xamante ne moom la ñëpp doon xaar gannaaw ba suñu Maman Kiné daal di defee prestation ba pare, muy Wally Seck, mu daal di def entrée, dugg daal di rek bégal ñi nga xam ne ñoo fi teew tey. Nag Wally ngi nii, dañ leen di bàyyi rek ngeen daal di koy déglu, ñu dolli dikkaat ak yéen ci li nga xamante ne mooy seen anniversaire Maman Kiné bu 23e anniversaire bi. Kon rek dañuy daal di rek tëjee fii, bàyyi leen ngeen jeexale ak ki nga xamante ne mooy Wally Seck.